Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Procès Hissène Habré, gannaaw ba ñu noppee ci soxol liir li nga xamante ni moom la ñu teg ci kawam ni ay tuuma, tey ji may nopp ñi di témoins yi ci la ëttu bi waroon a xëy. Lu jëm kon ci ñàkkuk karange fële ca Grand Yoff, ñoom nag askan wa nee nañ bokk na ca la ko jur tey ji bi situation, ndaw ña nga xamante ni amuñu xëy, ñenn ñi ndekki sax da leen di të. Ñu gis ne bu ñu amoon ci lu ñu jàpp, waaye it police gën fa am taxawaay, lii xëy na am ci fan yi duñu ko woon dundu. Jëf yi ñaaw yi nag tax ñenn ñi di laaj ndax war nañoo delloo si am déet peine de mort. Avocat yi ñoom la ñu ca tontu moo di déedéet, tontu li ci boppam moom moo di yar lu soxal wàllug ndaw ñi. Wàllug politique, jàpp leen ni Front patriotique ñoom fan yi ñuy dëgmal toogaanu ñaxtu yu bari jàpp nañu ko. Mamadou Diop Decroix ak ñooñam di naqarlu Abdoulaye Daouda Diallo mi wéy di nekk ci boppu ministère bi ñu dénk wàllug biir réew mi. Lu soxal wàllug bitim réew, fële ca Guinée Bissau, Cour suprême moom daal dinay jël dogal invalidé nomination ki xamante ni moom mooy jëwriñ ju jëkk jañu fa tabb. Barka Ba ma fa ne dina ci indi ay leeral dossier bi. Kon la ñuy jeexalee wàllu politique lay doon kon ci àllarba ak tey jii ak lu soxal rentrée gouvernement bi gannaaw yi vacances am ak li nga xamante ni jot na fee xew, la leen cay xaar la ci askan wa di séntu ci njeextalu xibaar yi lay doon. Ponk yaa ngoog ni stud ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Procès Hissène Habré kon ca la ñuy daal di àddu jëmale gannaaw kon bu mu tollee ci ñetteelu fan yi, noppi nañu nag ci jàng ci kanamu ki ñu joxoñ baaraamu tuuma li nga xamante ni moom la ñu teg ci kawam, chargé ñu ko nar a toppee. Tey ji nag tootekaay bi waroon a tàmbali may nopp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon témoins yi. Ibrahima Kane la ñu fay fekki ji kon mu xamal ñu naka la yëf yi xëyee tey ji foofee ca kon toitekaay bi chambre africaine. Ibou Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Ibrahima, tey ji kon am na témoin yu am solo ci dossier bi ñu doon xaar, ndax jot nañ leen a may nopp wala fan lay fi toll foofee ci àtteb Hissène Habré?
Jamono ji may wax ak yow, audience bi suspendre nañ ko ba 2 waxtu jot, maanaam 14 heures. Ni nga ko waxee noonu la, seede yi kenn ki ci nga xam ne moom la ñuy njëkk a déglu di wuyoo ci turu Arnaud Dingambadji. Moom nag chercheur la, nekk historien, doon doomu Tchad. Waaye laataa ñu ko déglu, Ngoné, gannaaw bi ñu defee nag lecture ordonnance de mise en accusation bi ba pare, tey jii kon Hissène Habré dañ ko wax pour mu ñëw présenter wook yooyu, mais woo nañ ko ñetti yoon mu lànk, toog ci chaise bi mu toog, wuyuwul juge bi. Buñ ko woowee ne ko kaay wuyu, kaay présenté wu, du leen faale, fa mu toog la toog. Dañ ca weesoo nag ñu ne kon comme nanguwul a wuyu, nañu continuer ci déglu témoin bi. Kooku nag kon di chercheur historien bi, moom kàddoom jamono ji sax moom moo doon jël kàddu ba laataa ñuy suspendre audience bi. Li nga xam ne nag ci loolu lay addu, maanaam dafay def rek li nga xam ne moom mooy historique gu déroulement guerre bi entre Tchad ak Libye. Li nga xam ne daal bi Hissène Habré nekkee ci boppu nguuru Tchad, lépp loo xam ne xew na fa, maanaam ci wàllu guerre yi ak rébellion bi nga xam ne am na ci biir Tchad, lu ni mel ci la nekk di addu jamono jii nii. Moom nag mu ngi ciy addu ci wàllu ñeenti chapitre la ko def. Jamono jii ñu toll bàyyi na benn chapitre bi ba pare, jeexal na ko, ñaareel bi ci la nekk mais jeexalagul ko. Maanaam ñaareel boobu nag loolu mooy indi li nga xam ne moom moo amoon rébellion bi nekk ci sud Tchad, ñu duppee woon seen bopp ay kodo. Lu ñu mel nag loolu la nekk di expliquer jamono jii nii, jeexalagul ko ndaxte juge bi da koo daal di dagg ne ko comme jamono ji fi ñu toll nii une heure mu ngi waaj a jot, dañ lay bàyyi nga noppaliku tuuti, ñu suspendre audience bi ba 14 heures, boo ñëwee nga àdduwaat ci lu ni mel. Ci la ñu nekk fi mu toll nii, Ngoné Ngom.
Ibrahima Kane, ñu lay gërëm di la sant. Moom moo ñuy toppal procès kon njiital Tchad la woon Grand Yoff ak la ñu dund fan yi ñaari kon mag ak raq yooye ñu faat, ñu àddu ca askan wa gis ni ñàkku kaaraange nag ca gox ba du ak guléet, xëy na lii moo feeñ. Li lépp nag ndaw ñi nga xamante ni ña ca bari xëyuñu gontuñu, bokk na ci li jur kon situation bi. Ñu jàpp ni bu gone yi jàppoon ci dara, waaye it police gën fa am taxawaay, xëy na mbir mi doonul woon demee nii. Mu di reportage Aminata Mbare Sow.
Fii ñu nekk ni benn gox la ci biir Grand Yoff. Boo egsee ci gox googule, ambiance bi fa nekk moo lay gën a marqué ci gox gile fii ci Grand Yoff.
Teewul insécurité bi jàpp nañ ne lu fi tar la.
Des fois nga jógee soirée sénégalaise wala nga jógee spectacle wala nga joué ji wala nga jógee studio 4 heures du matin dugg si, mais dans l'ombre da ngay gis ku ñuy agressé, mais munoo dem parce que dañuy nekk 4 personnes ba 5 personnes songu benn nit yor ay jam, yow yoroo arme, yoroo dara.
Cas d'agression mos naa ci gis benn, mais agressé wuñu ko, dañ ko dàq si mu ñëw dugg suñu fii la ñëw ba ñaari booy yor ku nekk paaka ak jaasi, ñun ñoo def intervention boobu ba booy arrêté ñi dem. Fii fi ñu toog, fi ñu taxaw ni fa la xewee.
Grand Yoff di waxtu wi ñu toll yenn ci quartier yu Ndakaaru yi nga xam ni ay cas d'agression ak rey nit bëri na luñ koy gis foofule. Soxna si ne dëkk na fa ay at léegi, waaye li ñuy wax ak li fa nekk du benn.
Doomu Grand Yoff yi bonuñu, vraiment xale yu baax ñoo fi nekk, mais daa am ñoo xam ne duñu fi dëkk, mais yenn saa yi dañuy dugg biir Grand Yoff def fi ay attroupement yu bari yu dangereux sax, agressé fi ay doomu aadama yoo xam ne dëkkuñu fi.
Moonte ñenn ñi jàpp nañ ni su dee loolu sax am na foofule ca Grand Yoff, li ko waral lu bëri la.
École bi, njàngale bi des na, ndax booy jàngale ngay jàngale ngay daggal saaga élève, élève da koy dégg. École yarukaay la, école day yar.
Drogue bi dafa yomb, naan bi tam mu ngi fii, booy da nga leen di gis ñi mel naka su dul noonu. Vraiment ñoom ñooy def affaire yi mel ne, mais nit ñi mbaax ñaa ngi fii Grand Yoff, ñi bëgg a baax ñu ngi baax ba tey ñu ngi Grand Yoff waaw.
Dëkk bu gënee yaatu, koom-koom ba demewul noonu, liggéey ba demewul noonu, amaana xale dem feneen.
Ndax man fii da ngay gis kenn ku ndékki ba pare sax, wallahi azim, taxaw ba ci kanam meer, man de sama xaas dama ko fàtte, yàlla xam ne yoroo dërëm, mais damaa jur ay doom.
Loolee waral tey jii ñuy tàllal loxo nguur gi ngir mu jàppale leen.
Grand Yoff dafa laaj benn comme genre Aziz ñi toog waxtaan ci mbiru Grand Yoff, xool li fi doxul ñi jéem ko lijjanteel suñu bopp, parce que dafa am benn affaire bi fi nekk, Sénégalais du nangu boole moromam.
Ñu naxante xale yi, jéem leen a utal liggéey, ndax defe naa bu ñu amee xëy di bale ci ay mbedd sax xanaa duñu dem di agressé.
Kon nag bu ñu mënee dimbali sécurité bi gën a doy, ñu yokkaat police Grand Yoff bi parce que poste bi dafa tuuti tamit trop quoi.
Ci fàttali, ci gox gi lañu faat fan yi rekk ñaari mag ak rakk, ñoom nag ki leen faat nee nañu seen xarit la woon. Mbir mi nag moo waral Grand Yoff tey jilee ñu bëre di ko waxtaanee.
Xeeti faat yi nga xamante ni nag am na tàng yi ci dëkk bi moo waral ñenn ñi di laaj ndax daanu ko kon peine de mort dañ ko war a delloo si am déet, maanaam ku rey ñu rey la. Avocat yi nag ñoom daal dinañuy xamle ni loolu du moom mooy solution bi, d'accord ñu ci peine de mort di dellu si, ñu ni yaraat nit ñi, yaraat ndaw ñi foofee. Kon la coow li am ñoo xamante ni nag gis nañu ni ak ni musiba yi kon di gën di tare, ay xeeti ray yi ni muy gënee ñaaw, loolee war nañoo xool nu ñu ko fi jëlee, ndem sax peine de mort war naa dikkaat. Mu di leeral yi kon Aïssatou Paye Fall.
Ay rey yu ñaaw, jamat nit ba mu dee, bi ci mujj mooy bu Grand Yoff bi nga xam ne mag ak rakk lañu faat ci anam bu doy waar. Ñu dem nag ba di laajte ndax peine de mort waratuñ ko dekkilaat. Ñu laaj maître ndax dañu nekk pour ou contre application loi boobule.
Man dama gëmul ne loolu war nañu ko mën a taxawal ci réew mi en 2015. Dëkk yi nga xam ne moom la ñu gën a appliquer la peine de mort, soit dañuy permettre ñuy def ay exécution ay nit ci wàllu politique, wa ilaa boog peine de mort boobu yëngalul ñi nga xam ne ñooy délinquants yu mag yi.
Ça ne règle rien et puis c'est une violence d'État. Ça jàpp nit ñi di leen rey, ça n'a jamais. Et puis toutes les religions yi fi jaar yëpp ak yëpp, mais on est le pardon. Mais nit ki bu defee dara, nit ku rey nit, mais au moment bu muy rey nit dootul nit. Peine de mort du mooy régler problème bi. Si la violence, bu fekkee violence bi jugaat na ni am na lu ko waral, nañ ko analyser froidement.
Beneen i problème muy wàllum éducation, waaye wax nañu gis ne ay facteurs yu bari ñoo waral li ni mel.
Y a la pauvreté, y a le manque de trucs endémique qui sévit dans les foyers là. C'est pas un hasard, hein. C'est pas les gens du plateau qui se sont poignardés, c'est ça Grand Yoff.
Dañoo war a gën a yeesalaat njàng mi ak njàngale mi. Éducation religieuse, man gis naa ni ci lu war a mën a indiwaat xel yi la, indi xale yi la. Temps yi dañuy wax ñun ñëpp collectivement dans nos pays, surtout Sénégal, famille dañoo démissionné, mais état bi moo nekk en premier responsable. Éducation bi, former xale yi ci métier.
Madame Ndiaye moom lenn kese la gis mooy ne ñu dekkilaat peine de mort.
Peine de mort bi man d'accord naa si, parce que am na fànnu di reyin yoo xam ne ñu di ko def Jaadu na pour ñu appliquer peine de mort ci ñoom. Lu mel ni lu cas bi amee barke démb ci Grand Yoff, xam nga bu fekkee kooku moo ko tey, jaadu na pour ñu, ndax jigéen ju toog nga rey ñaari doomam ci kanamam, kooku jaadu na def lu mel noonu. Ak lu mu mënti xale yi mën a def rek, mën nañ koo sujet d'une autre manière.
Baye Fall doon jaaykatu café ca Walfadjri, Madame Sanchez doon sëy foofu sa Yoff, jëkkëram faat ko moom it ci anam bu ñaaw. Yëf yi doy waar ba jéggi dayoo, ba tax na ñu samp bile laaj peine de mort ñu dekkil ko.
Politique ak Front patriotique, ñoom nag ña ngay yëglu fan yi ñuy dëgmal danañu wàcce ci mbedd mi ci ay toogaanu ñaxtu. Kon Mamadou Diop Decroix ki ñoñom nam naqarlu Abdoulaye Daouda Diallo mi wéy di des ci bopp kon kër gi ñu dénk biir réew mi. Këru kon RTS it joxoñ nañu leen baram ci seen doxalin. Cheikh Tidiane John, Younous Diatta.
Am na ñaari manifestation yi ñu fas yéene def. Bu njëkk bi mooy RTS nekkatul rajo ak télévision boo xam ne sénégalais bu ne da ciy gis boppam. Li ci des mooy wote. Nu waxoon ne ñun d'accord nu ci ministre boo xam ne bii da nga nekk militant ci APR, bu samedi nga dem campagne yi pour Macky Sall gagné, bu altine nga ñëw pour ne da ngay organiser élection, àndunu ci. Donc nu wax ne dinañu def manifestation devant le ministère de l'Intérieur.
Ñu daal di jubali Petersen. Foofee nag mel na ni kon ambulant yi ñoom ña nga caat yi diggante kon ambulant yi ak takk der yi bëgg a toog foofu, ñooñu it may ñu leen lu ni mel ci dogalu maire yi ba ñu daal di fay xëy delluwaat. Maymuna Njaay duñu suivre la situation bi. Maymuna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Maymuna, ak dal amoon na ci suba ca Petersen, waaye mel na ni yëf yi tàmbaliwaat naa yëngu foofee diggante ambulant yi kon.
Comme ni nga ko waxee Ngoné, yëngatu na parce que fi mu ne nii nit ñi di romb sax amuñu fu ñu jaar ndax lacrymogène yi foo taxaw daal mu ngi la fay fekk. Ñoom ambulant yi li ñu bëgg, ñoom daal bëgguñoo dem. Policiers yi ñu ngi nii, minute bu nekk ñu daal di wër dugg ci seen biir sànni ay lacrymogène parce que dañoo bañ. Ñi ñuy xamal ni sax délégué bi tey ci suba dafa bëggoon a taal boppam, jël na essence ba bëgg koo sotti ci kawam ndax ne li xamatuñ lu muy nduroon. Mais nag ak tuut ay mbokkam ñoo ñëw ak ñi mu dendal daal ñoo ñëw taxaw ne ko lii jaru ko, daal di téyewaat essence ba. Ci noonu la daal di demee. Fi ne nii gisaguñ ko, mais daal climat bi fii nii kenn xamul looy def. Même chauffeur yi sax fi ne nii seen garage bi dafa yàqu, liggéey bi dara dara demul. Ñi ngi taxaw fii di kaas ne ñi ñoom seen yoon ñëw ci seen liggéey taxaw na, lii daal dara jaru ko. Na ku nekk daal fi sa doole yam nga yam fa, dem wéyal sa liggéey, bu ñu la tere daal nga def ko. Ñoom daal am na ñu leen metti. Ñi xëy si fii tamit daanaka benn liggéey doxul, ñëpp a ngi taxaw benn place. Jaaykat yi ñi nga xam ne seen yoon ñëw ci sax ñoo ci gën a sonn booy seet parce que xamuñ fan la ñuy jëm, dañoo taxaw benn place. Ñi nga xam ne ñoo yore seen boutique fii, chinois yi dañuy mujj ñoom tamit di ub seen buntu parce que nee nañu wóorul.
Maymuna.
Waaw.
Maymuna, ci loolu agent maire yi bi yoon dugal nañu seen loxo ci coow li, daan nañ leen di faral di joxoñ wala teewuñu ci béréb yi, dañu bàyyi police régler situation bi?
Tey jii moom police rek lañ fi nemmeeku parce que dañ daan seetlu ni sax agent yi bu ñu ñëwee, agent mairie bi, waa police ñoo leen di gunge ñu dem laali leen. Mais tey ji daal policiers yi li ñuy gis ñoom ñoo soobu ci mbir bi, ñooy defar seen bopp. Minute bu ne ñu gis leen ñu dugg ci ay oto di wër. Lacrymogène yi daal bu ñu ko sànnee mooy nit ñi dañoo dëgër bopp, bu ñu bañee daal ba bañ ba sës ñu daal koy door a sànni. Bu ko defee mbooloo bi daal tasaaroo, bu ci kanamee ñu ñëwaat.
Ambulant yi ñoom li ñu bëgg ba tey mooy ñu bàyyi leen ñu liggéey fii ak tabaski ji.
Kan na Ngoné?
Ma ni ambulant yi li ñuy laaj mooy ba léegi ñu bàyyi leen ñu liggéey fii ak tabaski ji lal foofu ci Petersen.
Ñu ñu bàyyi leen ñu fii ak tabaski bi ñu ba ouverture bi sax la ñuy wax parce que nee nañ daal bu dul loolu du ñu am fan la ñuy wutee seen xarit tabaski. Nañ leen bàyyi daal seen doole la ñuy daal. Mais ñi ne joti daal fi ne nii daal auto police baa ngi nii, policiers yi nii, circulation baa ngi nii daal, dara doxul fi mu toll nii. Ambulant yi nag ñoom ni ku nekk daal yaa ngi yore sa mbuus, sa bagage yaa ngi ko làq mu ngi yow. Nee nga daal tax bu ñu demee daal nga ñëwaat, ñoom daal dañoo dogg fi mu toll nii.
Waa nga moytu lacrymogène yi ak xeer yi rek kon ba ci kanam.
Incha Allah dinañ dellusiwaat ak moom incha Allah en image ci kon suñu xibaaru ngoon yi. Dem ba Notto Diobass, foofee lu toll ci 73 kilomètres ci piste de production defar nañu ko. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce, Alioune Sarr nag daal di rafetlu loolu, ndax gis nañ ni piste boobee fa ñàkkoon daana tax lu ca bari ci fruits ya fa daan jógee day mujj yàqu ndax du ñu am fu ñu ko jaarale. Dañu ci ànd ak Cheikh Anta Diop, Latir Sey ci caméra bi, ñoom ñaar ci leeral.
Ñu door nag liggéey yu jëm nag ci defar nag ab tali boo xamante ni day jóge Noto. Maire Noto bi di Alioune Sarr, nekkit jëwriñ ji yor wàllu njënd ak njaay, daanaka nee na projet la boo xamante ne dinañ fi def tali boo xamante ni 73 kilomètre la. Dina tax nag dëkk dëkkaan yi nga xamante ne ñoom ñoo wër Noto de te làqu woon ñu mën a génne seen marchandise yi.
Développement dafa wéeru ci infrastructure routière et les pistes de production. Moo tax li ñu tàmbalee fii tey te mu nekk un début, dafa nekk loo xam ne askan wi daf ko laaj, daf ko soxla. Te dafay régler lu ñu naan fracture sociale, ndax dafa jaaduwul ki dëkk ci kaw gi buy dem fenn di daj lu nekk, ki dëkk ci ville ba buy dem du am problème, alors que les populations sont les mêmes, ils ont les mêmes droits, ils ont les mêmes devoirs.
Notto Diobass nag dëkk la boo xamante ne dañuy yëngu nag ci wàllum mbay, mbayam màngo nag lu fa am doole la, waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon baykat yi dañ daan am ay jafe-jafe di ko génne ndaxte amuñu woon ay tali yu baax.
Yoon dafa am rôle sur le plan économique, ndax su yoon amee ci ngay mën a yóbbee sa marchandise di jënd ak jaay, ci ngay mën a def koom-koom. Dafa am solo it ci wàllu wér-gu-yaram, ndax yoon bu baax boo ci transporter malade ak yoon bu baaxul boo ci transporter malade bokkul. Mais yoon dafa am aussi ci importance ci wàllu social, maanaam dëkkinu askan wi. Li ñu naan fexe ba nit ñi booloo di daje, loolu mooy indi unité nationale, loolu mooy indi doole ab gox.
Sange, Aneen ak Babak daanaka ñoom ñëpp bekk nañu ndaxte entreprise bi nga xamante ne moom moo yor liggéey yi dina jël ndaw ñi nga xamante ne ci gox yooyu la ñu dëkk ngir ñu mën ci am.
Sciences et techniques, information yi ci jóge, étudiants yi mën ci jot, waaye it professeurs yi ci ni mu waree ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Loolee ca la Centre national documentation scientifique et technique nekk bëgg indi kon cadre bu bees ay yeesal ci liggéey boobee. Loola waral mu dajale kon ay spécialiste ngir ñu xool wan yoon moo gën ngir gën a doxal liggéey bi. Ibou Diouf.
Centre national de documentation scientifique ak technique te ñu gën koo xam ci CNDTS moo amal ab lël ngir saytu ni ñuy denc bépp xibaar bu aju ci wàllu science ak technique, loolee ngir jële fi bépp jafe-jafe.
Mais suñu centre bi nga xamante ne moom moo war a jàppale université yi nu ñu mënee am seen jumtukaay lu dem ci ay documents, ñu dem ci ay accès information scientifique et technique pour que jàngale bi ak jàngalekat yi ak étudiants yi ñu mun dem ci seen kanam, ñu mun dem kanam, maanaam ci seen travaux yi. Donc loolu moo waraloon ndaje bi.
Xalaat bi nag mooy yoon bi nga xam ne CNDST war na ko jël ndax gën a mun jëriñ gëstukat yi, jàngalekat yi, képp kuy liggéey ci xarala ak ci xam-xam ak tamit jëriñ réew mi.
Ndaje bi boole ñi seen xam-xam màcc ci wàllu toppatoo xibaar bu wër mu aju ci wàllu science ak technique tax na ba ñu xool yoon bi ñu mën a aw ba loolee antu.
Dañu jëloon ay consultants pour ñu dem ci université yi, ñu dem ci centre de recherche yi tamit pour ñu laaj leen ñoom tey bu ñu leen naree jox ay documentation ci ban format lañ ko soxla. Li nga xamante ne bu njëkk ba document physique la ñu soxla woon, tey loolu amatul. Étude bi woone na ne que tey document numérique yi la ñu gën a soxla.
Léegi gëstukat bi, jàngalekat bi su nekkee université Dakar mbaa Ndar mbaa Ziguinchor mbaa Thiès, ay jumtuwaayu xam-xam yu bare mun na ko am te du tukki, ndax su demee ci internet rek mun na ko jëriñoo. Loolu it ñu ngi koy yaatal bu baax a baax.
Ak ndaje bi, Centre national de documentation scientifique ne jóg na taxaw ngir ñëpp ñi yittewoo lu aju ci wàllu information scientifique ak technique ñu mën ci jot ni mu waree te loolee doon lu wër itam.
Waxaat ci njënd ak njaay ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ci ne waxtu wi nekk ci jafe-jafe bu weesoo kon taw bi leen di yàqal yenn saay. Jàpp nañu ni it lu soxal kon li ñu leen di tere béréb yooyee ñu fay nekk raaf li yombalul liggéey bi, ba tax na kon àggee nañu seen ñaxtu. Suñu reporter gisee ak ñoom, Maimouna Ndiaye.
Bu fekkee am na ay liggéeykat yu nekk ci coono ci jamonoy nawet bi, ñi ñu taseel ci mbedd Ndakaaru yi la. Bés bu ñu xëyee di wër ci oto yi di wut lu ñu am, léeg-léeg ñuy dox lu bari te duñu seen client. Seen liggéey ci jamono bi nag ay risque kese la.
Damay wër rek, maa ngi jóge woon gannaaw fene Medina laa jógee nii ñëw fii nii. Metti na, metti na lool, waaye ñàkk pexe rek, ñàkk pexe quoi moo ñu ci dugal rek, ñàkk pexe pexe la quoi.
Léeg-léeg ñu toog ay fan duñu liggéey, bu boobaa duñu am lu ñu dundee.
Bu tawee man du ma liggéey, damay toog foofu.
Canal yooyu plein droit, am nañ si plein droit nguur gi defar ko. Suba ba tey liggéeyuma. Waaw, bëri na jafe-jafe trop.
Gars ñoo si war a taxaw, xam nga, jéem a defar canal yi, xam nga, ndox mi mën a daw, xam nga, mën a wàcc. Mais instant bi, xam nga, buñ ko defarul, xam nga, dafay indi loraange quoi.
Moo ne de fii ñu nekk ci mbedd Ndakaaru yi dañ leen fee tere, wante saa bu ñu séenee takk der dañuy daw.
Dañu daan ramassé rek moo ñu sonal rek moom. Waaw, ñu pere seen la nekkoon, waaye xam nga rek gars yi ñëw taal foofu, moo tax ñuy génn di taxaw kii nii di wëndeelu foofu yu demee noonu quoi.
Ramasse yi dañuy sonal fii tout le temps, xam nga, dañuy ñëw, xam nga, bu ñëwee dañuy daw, te instant bi bu ñu jàppee te ñoom fii lañ mën a amee li nga xamante ne loolu lañ bëgg. Bu leen jàppee dañuy yóbbu central, xam nga, tëj ñu fa, ñu am fa benn fan, xam nga, ñu bàyyi ñu. Waaw, te dañuy fay 3000 la ñuy fay.
Modou Ndiaye, Modou Bambaka ak Moussa Diop, bés bu Yàlla sàkk nii lañuy dundee di wut lu ñu am ci mbedd Ndakaaru yi. Ñoom nag seen mbébét mooy ñu weesu fii ñu nekk, te gëm nañu ko.
Man dama ñaan Yàlla am place toog daal noppalu quoi, noppalu samay waajur, loolu rek laa ñaan Yàlla saa bu ma xëyee.
Xibaaru bitim réew, Guinée la ñuy daal di dem foofee wax ca situation ba gannaaw coow la doxoon diggante njiitu réew ma kon ak jëwrinam ju jëkk ba mu tekki woon nombal tànkam. Tey ji Cour suprême xëy na invalidé lu soxal décret nomination beneen premier ministre. Barka Ba mi ngi ci ligne bi. Barka, ma lay nuyu.
Ma lay fay, soxna Ngone.
Kon ëttu àttekaay bi di Cour suprême mel na ni kon d'accordul ci ni nga xamante ni yëf yi noonee la demee.
Waaw, noonu la tëddee, Ngone. Mbir mi mu ngi xam tey ci suba ay côté 10 heures yooyu. Ñun ñu ngi woon sax en audience avec premier ministre bi, mu ngi ñu waroon dalal pour dafa accorder interview TFM. Ci audience boobu lañ ko woowee présidence, ne ko Cour suprême atte na, nee na nomination bi jaarul yoon. Loolu nag muy wane rek ne ba léegi dëkk boobu di Guinée-Bissau ñu ngi wéy ci fitna politique, ndaxte fan yi ñu génnoon, le président de la République bi di José Mario Vaz daal di jëloon ndogal tàggoog Domingos Simões Pereira te mu doon premier ministre am. Ci anam yooyu nag bi mu ko teggee daal di nommé kii di Bassirou Dia, te ñu amoon ñun tey ci suba rendez-vous ak moom la, ñooñu Domingos Simões Pereira daal di attaqué woon décision bi ci seen kër attekaay bu kawe bi ñuy wax seen Cour suprême. Cour suprême bi nag atte na, nee na ndogal bu président bi jël dëppawul ak yoon, dëppawul ak charte constitution réew mi, ndaxte ñoom seen réew régime semi présidentiel la. Président bi donte moom mooy tabb premier ministre bi, te dañ ko parti majoritaire bi moom moo koy proposé. Nee nañ nag sukkandikuwul ci yoon pour tabb kooku noonu. Loolu daal jiixoo xiiroo ngaayoo boobu ci kaw ci biir langue politique bi xaw na tiital communauté internationale bi. Bi ci njëkk mooy CEDEAO, te président Macky Sall jiite ko. Ñoom ñoo ngi topp dossier bi bu baax a baax di xool nan la situation bi di tëddee, parce que Guinée-Bissau su yëngatoo dafay yëngal sous région bi yëpp, Ngoné.
Mais Barka, ci loolu, comme on dit, la vie au quotidien foofu ne askan wi di dundee bis bu nekk, est-ce que situation bi actuellement affecté na ko wala nit ñi ñi ngi dem ak dikk comme si dara xewul?
Waaw, loolu moo doy waar ci Guinée-Bissau. Autant ci biir classe politique bi ñoom dañuy xiiroo di ŋaayoo, mu am fitna bu mag a mag seen biir, coow li ne kur. Autant ci population bi ñoom dafa mel ni sax yëguñu lu xew, xamuñu sax lu xew, ñëpp a ngi dox normalement di wéy ci seeni kii. Ñoom dafa mel ni daal coow politique mënatul a yëngal tellement dëkk bi dañoo tàmm gis ay trouble, ay coup d'état, ba nga xam ne coow bu bi wala beneen coow fii lay ñëw, fii la leen di fekk, fii la leen di bàyyi. Pour le moment laalagul askan wi. Ci biir classe politique bi la ñoom ñoo nekk di tamante dëmm, di xëccoo xëccoo yu metti, Ngoné.
Mbarka Ba, ñu lay gërëm di la sant ci leeral yooyu mu indi kon ca Guinée. Cour suprême tey ji xëy neenal tabuk joriñ jiw jëkk ji nga xamante ni kon président bi defoon na ko. Wàllu tàggat yaram ak Jeux africains yu 2015, 11e édition bi, Sénégal nag am na médaille d'oram bu jëkk ci Wàllu karaté la ko amee ak Mame Fatou Thiaw ci plus de 68 kilos yi. Moom nag moom moo daal di mujj jël ndam li ci final bi ko boole woon ak doomu Algérie bi di Atif Anene. Lu soxal wàllu ko basket moom, ci jeux yooyu ba tey ji, gaynde yi ngoonuk tey ji la ñuy tàmbali seen jongante. Ñoom Gabon la ñu am. Lions yi nag waxtu yi ñoom ñoo nekkoon ci kon bopp bi, ñoom ñoo jëloon raw gàddu gi ci jongante yu mujj yooyu ci yeneen Jeux africains yi ñu weesu woon, maanaam kon 10e édition bi. Waaye jàpp nañ ni bi yoon nag ba ñu dem foofee ca Congo Brazzaville demoon nañu ci ab coono. Ngoon ñu war a am Gabon, di xaarandi naka lay mujjee. Bu ñu xaymaa nag ci li nga xamante ni wàllu raaya, médaille Sénégal amagul na ko, daal nañuy mën a jàpp ni ñu ngi ci 9 médaille, benn bi en or, wax nañ leen ko, ak ci wàllu karaté la, ñaar ci wàllu xaalis ak 6 médaille ci wàllu bronze. Daal di yàddu ci lu soxal record Sénégal bu bees ci wàllug nage la. Kon foofee nag ci 4 fois 200 yi, maanaam 800 mètres yi, daal nañuy jàpp daal ni Sénégal def na ay jéego lu toll ci 5 seconde, amélioré na ci record am, ndax ci jongante yi amoon ñoom Sénégalais yi ndem sax yéeguñu ci podium bi, ñi ngi féetee ci kon cinquième position bi. Seen temps tolloon ci 8:13, daan nañ cey wàññi lu soxal kon 5 secondes. Ak si ci li nga xamante ni moom moo di kon dossier bi ak vacances gouvernementales yi, léegi mu daal di jeex, ñu tàmbaliwaat nag seenub liggéey. Bari nag loo xamante ni ci wàllu dossier mi ngi leen di xaar ñoom ministre yooyu, mu soxal wàllu wérgu yaram, éducation, dossier inondation, waaye it wàllu kaaraange. Jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kon mouvement Tekki di ci interpeller gouvernement bi. Zator Mbaye bu AFP xam le ni nguur gi mësta teggi tànkam ndex sax ndem sax vacances gouvernementales la ñu wax. Am ñoo xamante ni ñoom solos vacances yooyu sax la ñu gisul. Gëstub Codé Ndiaye la.
Fi léegi ay fan rek gouvernement bi daal di dellu ci ay activité am gannaaw bu ñu ko dakkalee diiru weer ak lu teg. Mbënn mi, njàngale mi, wér-gu-yaram bi doon ay urgence bu ñu sukkandikoo ci soxna si doon responsable ci mouvement Tekki.
Li ñu war a gën a bara kay mooy inondation bi, mooy mbënd bi, ndaxte ñoom ñi ngi dem vacances ci période boo xam ne Sénégalais di nekk ci mbënd. Déjà loolu problème la benn. Donc inondation yi, mbënd bi, il faut que ñu régler problème boobu. Ñoom léegi def nañ lu ëpp 3 at ñu ngi fii di gouverner. Defoon nañ fi un programme décennal pour résoudre le problème des inondations, mais soo xoolee ak programme boobu ba léegi sénégalais ñu ngi ci ndox bi ba léegi. Day mel da nga def benn jéego ci kanam, delluwaat delluwaat ci ginnaaw. Soo xoolee suñu doom yi déjà école ubbeegul waaye commencé nañu tiit. Man dama yaakaar ni ci njëlbe ci mois de février bi, état ak syndicat toog nañu waxtaan ba trouver accord ba ñu sax daal di mujj sauver année scolaire bi. Dama yaakaar ni dañu war a toogaat ak syndicalistes yi, waxtaan ak ñoom pour ñu mën a sauver année scolaire bi, suñu doom yi mën a jàng.
Andi ay saafara ci jafe-jafe askan wi, gouvernement bi mosu see jokk bu ñu sukkandikoo ci responsable AFP bile.
Ngeen grève bi nga xam ne amoon na fi, gouvernement bi jël na lépp luy matukaay li nga xam ne nii moom la làmboo pour que problème yooyu ñu mën ko régler. Ala kulli alin, ministre des finances wax na ko, ministre du budget wax na ko, gouvernement bi mënul tëb tey régler problème yi nga xam ne moo nekk ci éducation yëpp. Lépp loo gis dafa am nu nga xam ne noonu lañ koy doxalee, te jàpp naa ne ñu ngi ci yoon bu baax. Demande sociale, foog naa ne boo jëlee wàllu denrée yi tey jii, gouvernement réew mi amul dara lu fi yokku, amul dara lu manqué, nit ñaa ngi dem ak dikk. Boo xoolee wàllu inondation yi ren, gis ngeen ndox mi ni mu bëree, te fi nga xam ne fa la nit ñi daan gën a sonne ci wàllu inondation, gis ngeen jéego yu am solo yu nga xam ne gouvernement bi def na ko.
Laaj bi samp nag moo di ndax gouvernement bi war naa mën a dem vacances ci jamono yi.
Nga soo seetlu, am na ñoo xam ne war nañ leen ñuy vacances, am na ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci terrain di liggéey. Donc ñoom lu ñu fësal ci seen vacances, ñu loolu la ñuy gis, waaye vacances ci boppam sax man moom moo amul solo.
Am na ñu nga xam ne ñoom noonu la ñuy doxalee ba diw su fi nekkul, diw dana ko mën a remplacer. Te gis ngeen en tout cas pendant période bi yëpp ministre yaa ngi woon ci terrain bi, premier ministre mi ngi woon ci terrain bi, gis nañu ministre bi yore wàllu inondation yi mi ngi woon ci terrain bi, wàllu mbënd yi, gis nañu ministre de la jeunesse wër na Sénégal gi yëpp.
Ñenn ci askan wi itam di àddu ci boobule laaj.
Man de wax dëgg yàlla, bu ma sañoon duñ dem vacances, ndax dëkk bi li fi ne ñu war koo régler dafa bari.
Ah, jàng boo gis kat am na àllarba faa ñu dem vacances, ndax ay nit lañ, xam nga ku liggéey atu yàlla war ngaa am benn temps boo noppaleku.
Dëkk bi nu mu mel nii, je crois que même du ñuy jël vacances war nañu ko gàttal quoi. Waaw, et puis il y a tellement de problèmes à résoudre.
Mu mel ni gouvernement bi am na liggéey bu koy xaar Lu ci mel ni banlieue bi nga xamante ne ni mbënd mi mu ngi koy sonal, enseignants yi war a dem grève ci ubbiteg l'école bi, waaye itam wér-gu-yaram bi nga xam ne dafa sooxe ci jamono yi la.
Gërëm ko Codé Ndiaye daal di agsi ci yéenekaay yi, moom la ñuy jeexale ak Alaaji Assane Gueye.
Observateur xëye tey wërug roplaanu Sénégal Air ci biir géej ak yaakaar ga ci amoon démb ab diir mujjee yàkkeeku, ndax roplaan ba doon naaw tiim géej ngir ceet gi daa photo ci ndox mi. Benn frigo bar ñu foogoon ne ci roplaan ba nuy wër la wekkee ko, waaye analyse yi mujj wane ne du ci roplaan goog boobee la jógee. Ab diir ginnaaw si bato bi ne géej ay fan a ngi lay moom it ci wër gi ba tey daal di seeni bagage yu tëmb foofe it ñu foogoon ne roplaanu Sénégal Air bi ca la bàyyikoo, waaye ginnaaw si dara tukkeewul ci résultat yi. Observateur ne lii lépp nag terewul kilifa yi wéyal ceet gi, teg ci yokk bërëb ba nuy amalee wër gi biir géej. ANACIM xamle it ne teg nañ ca yokk it jumtukaayu wër gi. Bureau enquête ak analyse bi yore wàllu gëstu yi ngir wax lu waral jéey ji, njiitam Amadou Lamine Traoré mu ngi ci Le Populaire, ma nga ca naan ci jamonoy dajale xibaar la ne lii di enquête bi nag mu ne ban ko sasee liggéey bi rek la ko door. Sëñ Traoré xamal sunuy naatangoo yu Populaire ne fi ñu toll du leen mën a leeral leneen, waaye du yàggate su xibaar yu bees amee dina ko wax. Populaire ne bu njëkk nag Sénégal di am bureau enquête analyse ginnaaw décret te kañ ko dénk Amadou Lamine Traoré ki war la ci place bi war, ndax expérience 34 at ci wàllu tukki mi ci roplaan yi, 22 at yenn personnel navigant technique bu Air Afrique, def na 7000 waxtuy vol ne officier pilote de ligne ak officier mécanicien. Jaar na it US Department of Transportation bu Oklahoma ci États-Unis. 2010 mu jaar France, l'école aviation civile bu Toulouse. Jaar na it ci Côte d'Ivoire, Gabon ak Maroc. Ci enquête bi nag ba tey lu ñeel réerug roplaanu Sénégal Air, yéeni kaay bi di Las ne déglu nañ ca njiitu ANACIM ak it ay responsable yu ASECNA. Déglu gi Las ne ci kanamu kuréel gi di commission administrative du procureur de la République ci boppam jiite. Lañu bëgg a xam mooy kayitu roplaan gi ndax dëppoo ak yoon, kayit gi ko may mu naaw di permis bi, naka noonu seet gi ci wàllu machine yi ba mu tax mu naaw. Loolu lépp la commission bi bëgg a leerlu. Ci ceet gi nag tey mooy mel ni ku naan danoo fàtte nappkati Sénégal, ndax nag buñ leen ca boole woon xëy na mu jur njariñ. Yéeni kaay bi di tey mooy di fàttali ne ci atum 1969 bi roplaanu David Diop di daanu, nappkat yi ñoo jàppale kilifa yi ci seen xotti roplaan gi. Naka noonu atum 1979 bi roplaanu premier ministre bu Mauritanie Ould Bouchef di daanu ci géej gi. Beneen tiis ñeel doomu Sénégal ñu jàng ko ci La Tribune, soxna Souda wuyoo Aminata Dia ñu faat ko sànni ci biir dex gi jaar biir Paris. Yéeni kaay bi ne doomu adjudant la woon consul général bu Sénégal ci Paris. Moom ba tey ci La Tribune di wax ne dañuy xaar li tukkee ci enquête bi ba noppi soog a àddu. Dañuy des bitim réew ak lu ñeel Sénégalais yi fare foofee. Le Soleil ne koppar yi ñu taxawaloon ngir jàppale ñu ci bëgg a ñibbi si def dara, présidence jëlee na ko 540 millions yóbbu ci 800 millions. Ñu waxtaanee atte Hissène Habré bi wéy tey ak déglu seede yi. Moom Hissène Habré, yéenekaay bi di enquête nag ne démb àndaat na ko dal. Le Quotidien ne waaw, démb kay wàcc na tension bi. Yéenekaay bi ne enquête bi jëmoon ci wàllu personnalité am nag, maanaam xam nit ki mooy kan dëgg, ay jikkoom la mu wane de moo ne mooy nit la ku tabe, ku oyof lool, am yitte. Moom Habré, expert bi teg ci ne jaamu Yàlla ak ngëm la wane ci dundam ci biir kaso bi. Tuuma yi nag lañu jàng ci Grand Place mooy nit ñu ne dañ leen daa métital bu wér jamonoy nguuram. Ay seede ku ci mel ni Mahamad Gadaya ne daan ko daan métital ak maas courant diira benn waxtu. Ku naan Béchir Yagachène moom ne daanañ toog sax 3 ba 4 fan duñu lekk ci kaso bi, ñu leen di lay naan woto bi indi lekk gee paan ak yeneen. Waaye lii lépp Hissène Habré complot la ko jàppe, ndax ci Sud Quotidien mu ngi waxi farandoom ne complot bi du jàll, dañuy échoué te dinañu gagné ñun. Direct Info jàpp ne atte Hissène Habré risque nga ca risque, maanaam mu bañ a doon atte bu tëddee njaaxaanaay wala boog atte bu tëddee na mu gën a rafetee ci justice. Direct Info ci weneen wàll wax ci koom-koom ak port bu Ndakaaru. 100 000 tonni witeen dina fi jaar mu ne ci port boobe ca foofee waa Mali ñoo fa biral seen kóolute. Docteur Cheikh Kanté, njiital port. Wàllu politique, Walf Fadjri ne génération du concret ñu nga tegu ci yoonu dem ci kaw ci sommet, ndax ginnaaw Karim Wade opposition bi ngemb nañu Abdoulaye Baldé ngir mu doon seen mbër ci jongante palog njiitu réew. Enquête xëy ci diggante nguur ak politique gi ak Touba, ab ànd bu léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Yéenekaay bi ci misaal ñëwaat ci kayuk Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul, nga xam ne ñëpp la yemale woon, teg cee sax moom yëfi àddina dara da ko caa saful woon jamonoy Alaaji Baara. Yéenekaay bi jàpp ne kayuk jeune marabu Mbàkke Mbàkke yi la woon ki ci jal bi jamono yi Serigne Sidi Mokhtar Mbàkke ëmmaam yëpp mooy indiwaat ñëpp ci yoon wi ci njàngale Maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, bañ caa rax dara yàddina. Ñi àddina këf nag di ñi maître Alaaji Diouf di wooye yambar fanaano yi, maanaam ndaw yenn ci Sénégal ak seeni modd. Si du Quotidien wane ci ñenn ñeeg seeni tuba yu yëmbax ak i modd ca kël ma pain body col V body col rond. Ñi wuuteeg Jàmbar yooyee mbër yi sunuy làmb VIP làmb ji la fësale tey ak danger gi nu ne yéenekaay bi ne sudee ngir wutal leen combat GFM sawaru ca noone Luc Nicolaï moom espoir yi la jox bopp Gaston Aziz kenn seenu leen ak i gët Lac 2 moom ci observateur la xëy def déclaration mu ne combat leeral mënut a ñàkk diggam ak Modou Lo.
Ngërëm ko Alaaji Assane Gueye, jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h lay doon ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal kon ngeen yendu jàmm. Programme bi nag ki ko.